Ambassadeur Ndar la.
Waaw, loolu for na.
Waaw.
Ñagas, ñu ngi koy nuyu lu bëree bëri, di wax ne Pape Cheikh, tey Ndar c'est émouvant. Papa Golbert nag moom moo ko waral. Waaye maa ngi lay wax ne kii ma lay indil day mag mu baax boo xam ne bii bu xeefulu Ndar la. Di Abi Bamba Tàññine, nga xam ne ci commerçant yu mag yi ci la bokkoon. Waaye bi mu duggee Cap-Vert dafa fexe ba gën. Waaye bi mu génnee tam lu mu am da koo delloo si Ndar. Tabax na ay jumaa ci jigéen. Te booba innovation boobu amul. Rawatina tamit bi mu jaxasoo ak tubaab bi tamit, lépp loo xam ne li kilifa diine soxla woon nañu ko, dañ leen ko daan defal ba mu mat sëkk, rawatina maam Abdoul Aziz.
Da baax.
Su ko masaan recevoir danaan ko: Abi Baba Tàññine, balaa maa ñaan man da baax, yow il faut nga ñaan. Ndax sa ndejoor yi nga xam ne nii yemale woo ko ci benn buntu kër. Kon dañuy tàbbi rek ci élément boobu nu bokk ko seetaan. Su bokkoon nag su par nag ñu nag ñëw ci ñagas na biir.
Ajaratu Abi Baba Tandjine, defe naa ku yàgg Ndar rek xam nga lim fi def, te référence la surtout ci jigéenu Ndar yi.
Fii lañ ko décoré woon fii.
Ci bureau gouverneur bi.
Ci bureau gouverneur, mu ànd ak ki nga xam ne kii mooy Malick Souran.
Malick Souran.
Mu Bamba Souran, nga xam ne nii bàyyi moo jëli plan jumaa ji.
Waaw.
Kenn du mën a tudd Ndar ba génn Ndar boo tuddul Souran, boo tuddul dëgg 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 Malick, tuddoo Bamba.
France Ak Youssou.
tuddoo ba Souran seen baay. Wóorul.
Ñoo bokk.
12 kër moom la jaay. Fekk dem tugal jëli plan jumaa ji.
Lu taxoon mu tayle alalam ja?
Mais daa bëggoon rek dëgg-dëgg jumaa yi Xaadim Rasul ji taxaw.
Waaw waaw.
Modou Moustapha dëgg-dëgg ubbi jumaa ji. Ba dëgg-dëgg Sëriñ Fallou inauguré ko. Ak tubaarkaal rakkam yëpp jaar ci ba ci maam Saliou.
Wallaay.
Ba ki nga xam ne mooy Sëriñ Abdou Khadir sama sëriñ. Waaye maa ngi lay wax dara de, Abi Baba Tàññini nii. Mi nga xam ne nii dëgg-dëgg mooy Mooy Abi Baba Tàññine mi nga xam ne moom la ñu dénk dëgg-dëgg góor gu baax gu ñu naan Cheikh Ndiaye Takko.
càmmeñ ci tur bi Abi Baba.
Mu jër nday Takko. Càmmeñal jokko ak fuuna. Kenn du ci doomu Ndar yi, kenn du ko tudd dëgg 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 te du sakal dem ci jëfam ak lu baaxam. Moo tax tey ma indi ko ndax mu ànd nag ak nag huitième 8 mars bi nga xam ne nag ci la ñu sargal jigéen ñi.
Wallaahi.
Waaw, loolu rek laa du indi, Baye Cheikh.
Mënuñu woon ñëw nag ba Ndar te duñu sargal kooku Adjaratou Baba Tandjine ak ni ñu ko sargalee woon fii ci bureau gouverneur. Xam nga loolu dafay firnde rek ni ñu ngi jëm ci bis bi ñu jagleel jigéen ñi di 8 mars. El Hadj Omar Mbaye Garmi nag, taxawaayam li tax mu am solo mooy ba ci xale yu ndaw yi dañuy gëstu. Ba ci xale yu ndaw yi, bu ñu leen wanee ay reportage am, dañuy xam ni réew mi yàgg na ak ay jàmbaaram. Donc defe naa El Hadj, Sénégal a amul sa fay.
De kontaan naa, Baye Cheikh.
Jërëjëf.
Di la bëgg rek, di kontaan. Ak di wax ne daal dëgg-dëgg ni nga nu encadré tamit foor na lool. Yal na Yàlla sàmm la.
Amin, amin.
Ndax dëgg-dëgg boo jiitee mbir, soo yaatuwul mënoo séddale.
Déedéet.
Te yow vraiment tu dëgg-dëgg tu as un joli cœur.
Te yow it waroo ma benn yoon.